Mais Ngor, lii nga def nii tey, ah, barki Sëriñ Bamba, man damaa xamul carrément réew la. Man xaw ma da ngaa rakkaaju, man xaw ma da ngay solidarité, man xaw ma challenge ngeen ko bëgg a def. Parce que ay jamono nit ñi bu ñuy xëccoo lu baax, xam li ñuy xëccoo mooy loo xam ne carrément bu leen nit ñi gisee roy leen. Mais léegi Sénégal, léegi xale jigéen ñi ñoo bàyyi def lu bon, léegi góor ñee jël. Mais Nguur, lan la? Yéen ay xale ngeen, yéen a ngi joué ay film, ñeneen ñi seetaan, nit ñi bëgg leen, naw leen. Lan moo tax ngeen war a génnee sa kooy téye ko pour lan? Génnee kooy mooy lan? Léegi daa kooy ngeen bëgg a fooye. Booy bu leen fooyee seen avenir ëllëg, mun ngeen doon ay président wala ay ministre wala chef de quartier wala imam. Te képp ku génnee sa kooy si internet bi, doo jiite benn jumaa, doo jiite kenn si réew mi. Mais booy, ay waay, seen challenge bi baaxul. Lan mooy challenge awra lëfal ndey réew mi? Waaye ah, man sa quitte le pays, li ma jàmm. Mais Ngor.